Ah, loolu moom damay bàyyi rek bu dem. Beneen bi nag muy affaire bi ngay wax deuxième quinquennat. Man loolu laay wax. Loolu junj naa ko léegi. Réew mi dafa am ay charte, am ay loi, am ñoo xam ne ñoom la ñu ko dénk. Mais ñun dafa mel ne dañoo dénkaane ba noppi, wëlbatiku nag bëgg a nangu la ñu dénkaane woon. Loolu mi ngi ci loxo bi yoon la ñu ko teg, muy le Conseil constitutionnel. Lan moo tax ñun ñëpp ñu bëgg a anticiper? Te tey jii lu ci waay man di wax, muy man di yow di keneen, amut benn, mënut am benn effet ci lu dul Conseil constitutionnel daal ne man lii laa dogal. Xam nga Cheikh Sidi Mokhtar, Yàlla yokk leeram. Ku baax, ku liggéeyal maam Serigne Touba. En 2011 ñun ñëpp daf ñoo yee. Conseil constitutionnel dafa atte, mu jël par jël ay responsabilités, wax porte-parole Serigne Bass, ne ko defal déclaration, wax ne li yoon atte ñëpp nañ ci tënku. Ñun ñëpp fi la ñu fekk parce que yàggul. Et Yàlla bi ñu dogal ka ko nangu woon di le président Macky Sall dem génn. Ngañe jël réew mi. Kon aussi foofu mooy fi nga xam ne man foofu lay woon ñëpp. Nañu tënku ci li nga xam ne moom la ñu mooy li yoon di wax ak ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk yoon. Bu dee man nag ci nga xam ne mooy sama position, loolu yomb na. Yomb na parce que dama nekk ak président Macky Sall. Moom moo ne ma ñëwal jàppale ma, am ci man kóolute, ñuy seq ay liggéey, mu permettre ma may servir le Sénégal à ses côtés. Ce qui est un privilège parce que kenn ku nekk boo sañoon di nga liggéeyal sa askan, di nga ko jaamu, di nga ko jàppale. Loolu mooy li nga xamante ne bii mooy lu ñu seq. Ba ca topp moo di socialement, est-ce que yéen a ngi xaar ci man ma nekk di ànd ak moom, mu ànd ak man ca la nga xam ne moom la nekk di ci liggéey. Ñuy dem di dem di dem ba ci cëppaandaw ga, su ma nekkul lii boo ci duggee du ma ànd ak yow, yéen ban bët ngeen may xoolee? Est-ce que su boobaa man as gor laay doon? Non. Donc man président laa ci déglu. Bu dee dem dama koy gunge, dama koy jàpp te may ne ca kanam.
Mais en tant que conseiller, est-ce que di nga xaar? Ndax Est-ce que mën nga ko nattee ci as gor la wala duma gor?
En tant que Ah si, c'est important.
Mais conseiller nga.
Ça, c'est les valeurs.
Su fekkee li Fatima wax, su fekkee ne daf ko war a jël, affaire bi doy waar lool ci réew mi, na dafay andi fitna en tant que conseiller.
May ma rek. Dafa wërta indi fitna ci kaw ñun ñëpp bu ñu tënkoo ci charte réew mi, respecté ko, toog déglu yoon ba yoon atte, ñun ñëpp ñu tënku ci li yoon wax. Li munta nekk moo di ñu am suñuy loi yoo xam ne ñun ñoo ko voteel suñu bopp, ñu teg ci ay nit ñooñu am légitimité boo xam ne loi bi moo leen ko jox, loi boo xam ne ñun ñoo ko voté ba noppi ñoo lutiku bëgg a dicté ñooñu naan nii ngeen def, naa ngeen def, te ñooñu xam droit, jàng droit, maandu, xam nañu atte.
Mais
Donc loolu mooy li ma ta wax. Tey jii li ki des lépp, et président wax na bi mu demee États-Unis, nee na la question n'est pas une question juridique. Kon tey li nga xam ne mooy li ma ta wax moo dafa am ñoo xam ne dañ ko bëgg a jël aussi def ko une question politique. Politique nag loolu bu amee coono day bari, mais ala kulli alin yoon moo koy atte. Donc man daal fi ma ci nekk leer daal, wax naa leen ko. La ca des nag di anticiper naa ko defal lii ba defal la non, mais moom bu demee yoon ne ko am nga sañ-sañu dem, may jiitu ca kanam pour le deuxième quinquennat.
Yaa ngi koy wax léegi, du question li nga xamante ne moo jëm ci wàllu juridique, mais ñu bari dañoo jàpp ndax dégg nañ ci ki nga xamante ne moo di Aminata Touré wax ko moralement le chef de l'État amul sañ-sañ delluwaat poser li nga xamante ne moom moo di candidature am. Mu bokkoon également ci yéen, naka ngay jàngatee kàddu yi nga xamante ne génnee na ko, surtout ci conférence de presse am bi mujjee def bi ñu ko génnee ci poste député bi?
Non, loolu mënuma ci jàngat.
Ndax la?
Mo non, damaa amul lu ma ci jàngat parce que aussi sama attitude ak sama doxalin ak aussi pan ni nga xamante ne bii noonu laa jàpp, noonu laa war a taxawee, loolu du luñ may dicté wala ñu may influencé wala loo xamante ne damay xool li diw wax bala diw wax. Déedéet, parce que boo waxee loolu mën naa la wax ne la bari na ñoo xam ne taxaw nañ fi wax di ay juriste de renommée dal ne président bu as am na sañ-sañu déposer candidature am. Ndax lan? Ndax jurisprudence Abdoulaye Wade mi ngi fi 2011. Ndax lan? Ndax bi bu bëggee wàññi mandaam dañ ko ne mënoo koo wàññi. Ndax lan? Ndax dañ ko nekk li constitution bu bees la, donc la constitution amul fenn fu ñuy wax mandat de 7 ans, 5 ans la ñuy wax.
Donc moo tax ma wax ne la bu ñu duggee ci loolu du ñu dem. Donc awma lu ma ci commentaire lu di wax wala lu di wax. Man moom laa àndal, la mu wax loolu laay wax. Maintenant ñun ñëpp ñu ànd tënku ci yoon.
D'accord. Alors Fatima mu ngi koy wax léegi, bu nekkul question juridique wala même politique, mu mën na nekk.
Non, bu ñu waxee nekkul question juridique, mooy le droit a déjà tranché.
Exact, j'ai compris. Donc bu ñu tegee question juridique fële, teg question politique fële, bu ñu indiwee moral, ndax président Macky Sall tey bu xëyee mu ne Sénégalais yi damay ut troisième candidature, du trahir parole donnée wam, du def wax waxeet bi nga xamante ne président Macky Sall bi mu ko defee, président Abdoulaye Wade bi mu ko defee, Macky Sall ci jamono jooju bokkoon na ci ñi wàcc doon ko xeex?
Lan moo tax bi mu taxawee fii ne 5 ans laa def, du ma def 7 ans, dem def 7 ans, lan moo tax waxul dafa trahir parole? Parce que yoon moo ko mayut. Du dëgg? Kenn taxawut de dafa def wax waxet, te taxaw na ci campagne entre les deux tours, yaakaar naa su ma fàttali ko ne du ma def, damay wàññi sama mandat 5 ans. Pourtant mujjul def loolu de.
Conseil constitutionnel tere ko ko.
Tere ko ko. Donc moo tax ma ne la yoon di atte, kenn mënut a taxaw ci ginnaawaat naan nangam ak nangam ak nangam. Parce que day mel ne yoon moo ne ci kaw lépp.
Mais justement, bu fekkee moom 5 ans la bëggoon def, mu am sax buuñaa ci boobu 2 at, tegaat ca beneen 5 ans, muy ñaari mandat. Ndax
Du buuñaa, buuñaa mooy lu la may.
D'accord.
Loo moom, peuple bi jox la ko.
Lu mu moom la, mais à la base lu mu bëggul woon. Donc mën nañ ko tuddee buuñaa.
Du buuñaa.
Non, voulait pas.
Non, du buuñaa.
Nangul nañu ko, nangul nañu la ko. Mais mu am ba tey ñaari mandat tey, ndax li logique du ni bu paree mu joxe lenge yi, mu dem sortir par la grande porte?
Président, li mu fi def, li mu def ci nga xam ne def na ko ci réew mi, ñëpp mën a seere ne loolu, même ñu bari ñoo xamante ne bii sax dañ ko opposé wu, nangu nañ ne def na fi loo xamante ne bii ñu ko fi jiitu woon defuñu ko fi en termes de réalisation. Et ça, c'est des faits objectifs yoo xam ne ku xool da nga ko gis. Jëruñu fi toog di ko lim parce que ñëpp xam nañ ko.
Bàyyi na fi aussi yu yu bari.
Donc Donc li nga xam ne moom la fi ci loolu, buy bis bu ko Yàlla dimbalee ba muy génn, il est rentré dans l'histoire du Sénégal, dans l'histoire du Sénégal. Parce que fii ba dangami nangami fukki téeméeri at, heure boo xoolee da nga gis jëfam ci biir réew bi, te loolu mooy li doon xaar ci moom. Loolu aussi moo sabab ñi ànd ak moom te doon xaar mu liggéey réew mi, def fi loo xam ne aussi jëf ju rëy la. Loolu aussi moo tax tey jii ñu am fierté ci wan ko ne ko nañu nekkoon sa wet démb ak bërki démb, noonee la ñu gën a taxaw ci sa wet tey jii, te ëllëg it boobu taxawaay la ñu amaat ci sa wet. Man maa ngi fàttaliku mi nga xamee ne gagné na élection en 2019. Bi ma ko jotee, mu wax la ma ko wax, dama ne ko dama lay man daal dama lay ñaanal nga def fi loo xam ne kenn mosu ko fee def. Man sax boobu maa ngi doon tàggoo ak moom, parce que xaaru moon yëpp. Kon loolee tey jii mën naa ne sunu Borom dogal na ko. Kon quelle que soit la situation, il sort par la grande porte. Li ci des nag moo di ne li ma wax léegi rek, mënuñoo d'accord ci mbir mu di constitution bi, ñun ñoo ko voté, ñun ñoo ko fi teg, ñun ñoo dem référendum, voté ko à plus de 80 %. Sénégal gépp voté ko. Bu ñu ko xasee voté ba noppi, Sénégal gépp la tënk. Ñu jël ñoo xam ne ñoom ñooy atte, dem ba ci biir ñooy leen ak yéen da ngeen def diis ne tuuti may ñu atti mbir mi, bu ñu noppi ngeen soog a jël sa seen place. Loolu mooy li mënta nekk. Te loolu aussi mooy li nga xam ne yéen malheureusement du ngeen ko di wax. Donc ñu indi, ñu instaurer un débat politique boo xamante ne bii gars yi dañoo ragal a jàkkaarloo ak moom, parce que xam nañu jàkkaarloo ak moom dina leen gañewaat. Donc ñu bëgg ko jaar foofu. Léeg-léeg sax nga ñoo xamante ne maanaam carrément duñ ko waxee noonu, mais da nga xam ne ñii li ñuy wax, voilà, mooy loolu li xale yi wax.
Alors monsieur le ministre, l'actualité aussi, c'est le train express régional, mu doon infrastructure bu am solo ci réew mi, ndax gis nañu njëriñ gi mu amal xëy na askan wi. Alors coow juddu ci fan yi ci kan moom train bi, am ay acteurs politiques yu jug ne France moo ko moom.
Moom état naam démentir na, mais loolu yëpp bu amee, est-ce que du li ko waral mooy ñàkk publier xëy na contrat ñuy séq ak yu ci mel ni France, dem ba askanu Sénégal di jug naan bu dee mbir yi jafe-jafe yi lay jur, est-ce que jotutul état nag di xool ni muy lëkkaloog France ci partenariat gagnant-gagnant?
Non, c'est un partenariat gagnant-gagnant. Li nga xam ne mooy li am solo mooy wax bu jógee toujours rek del xool fan la jógee. Xam nga saxaar gi bi ñu koy def, dafa am ñoo xam ne ànduñ ci woon. Toujours ca geneen wàll ga lay doon rek. Ñu dem ba muy daw di taxaw, ñëpp xam ne lii lu baax la. Da ngay jot koo xam ne ma nga dëkk dans la ci foo xam ne fu xaw a sori lay doon. Démb rek am naa ci benn cas, mu ne man su ma xëyee damay dawal sama oto, ñëw ba barab sàngam, ma gaare ko fa, jël train express bi ñëw ville liggéey si. Ne ma est-ce que xam nga ne boo yéexee ñëw doo am foo gaare? Kon ñooñu tey jii demal nga laaj lan mooy utilité train bi, lan la yokk ci seen bien-être, lan la yokk ci seen koom-koom en termes, disons, d'économie. Train ban njëriñ la am ci wàññi nga xam ne wàññi na ko embouteillage yi nga xam ne am na ñu ne ëpp li ñuy coûté ëpp na 100 milliards. Par ricochet, ban njëriñ la am wala lan la wàññi ci accident yi nga xam ne waroon naa am bu oto yëpp continué woon di daw? Kon xëy na ñaata bakkan yoo xam ne waroon nañ caa rot moom la sauvé, ñaata amputation, ñaata nangam, ñaata nangam, ñaata nangam. Donc train bi, booy xool son utilité, il faut nga boole yooyu yëpp. Muy utilité sociale boo xam ne amul njëg, amul prix. Ak ba ca topp rek moo di ne Sénégal am fierté xam ne tey ji ci réew yu compté ci monde bi la bokk. Boo demee en France, aux États-Unis, un partout dans le monde, la nga xamante ne bi aussi moo fay daw di fa dox. Ñun aussi am nañ ambition dawal loolu, doxal loolu, pour que suñu waa dëkk xam ne benn réew du dem ñu des. En tout cas fu ñu àggutit, aspire nañ àgg fa wala ñu weesu ko. Lan moo am? Benn journal bu nekk France moo bind.
Figaro.
Figaro. Bëgguma ko woon sax tudd. Benn journal bu nekk France moo bind. Journal bi bind, lan moo tax mu bind loolu? Quelles sont ses intentions? Kan moo nekk ci ginnaawam? Parce que parfois c'est des enjeux et des intérêts financiers. Ah, ci kat moo ko war a gérer, nangam ak nangam. Comprendre li ma la wax? Bon, mais malheureusement fii ba tey jii, li nga xam ne noonu la ñu war a nit ñi, ni nga xam ne xañ noonu la ñu war a taqalikoo ak yenn yi, da ngay wax ne da nga mën a ci rajo bi laa ko dégg. Bon, loolu pouvoir bi la Yàlla may yéen journalistes yi la. Mais li nga xam ne mooy li am solo moo di nit naka lay mën a taxaw di xalaat naan train bi Sénégal moomu ko, alors que nee na Sénégal am na ci lu mu def na ci lu mat 700 milliards.
Quand même.
Ça n'a pas de sens. Donc loolu, la question ne devait même pas, disons, se poser.
D'accord, monsieur le ministre, beneen actualité également concernant li jëm ci wàllub fondation Mo Ibrahim bi nga xamante ne également ñu ngi génne rapport ñeel wàllub bonne gouvernance. Sénégal am 62 ci wàllu score sur 30 sur 100, mais également jël 9e ci 54 pays Afrique, état de droit, bonne gouvernance. Mais ci jamono joo xamante ne ñu baree bari dañoo jàpp ne fii ci Sénégal li nga xamante ne moom moo di wàllub bonne gouvernance daf fee xaw a sooxe lu baree bari. Gis nañ ci yenn rapport yi nga xamante ne ñu ngi ci table OFNAC ak leneen ak leneen ak leneen. Tey ci boo doon def xayma ak li nga xamante ne moom la rapport bi.